Nuyuwaat leen, doore xibaar yi ak école bi nga xamante ne ubbi na. Li ñi ko tàmbali nag mooy jàngalekat yi tey jii. Ba ñu demee ci école yi nga xam ne ña nga ca Wakaam, daanaka jàngalekat yëpp fekk nañ leen fa. Bu soobee Yàlla, nee nañu loolu ñuy wax ubbi tey jàng tey dina am ci école yi nga xam ne ñi ngi féete fii ci Wakaam. Dañuy ànd ak Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
Tey ci altine ji, 3 fan ci weeru octobre, la enseignant yi delluwaat ci la nga xam ne moom moo di l'école yi lee fii ci école Mamadou Diagne ak El Hadji Mbaye Diop bi nekk fii ci Wakaam. Daanaka enseignant yëpp wuyu si nañu.
Tey enseignants yi ñoo ubbi, ñoom ñëpp ñëw nañ, macha Allah, excepté suñu kenn rek koo xam ne dafa tollu diggante, mais ñi ci des yëpp ñëw nañ comme ni ñu ko daan defee.
Ah, jàngalekat yi nag daanaka ñëpp teew nañu. Ñu ngi doon xaar 15, 13 yi egsi nañu. Xam naa ñi des aussi ñu ngi ci yoon wi. Pare nañ daal pour teertu xale yi.
Ca loolee sax, ba ñu yegsee rek la ñu amal ab benn assemblée générale ngir informer leen ci li nga xam ne moom moo di nouveau dispositif yi école bi fas yéene tegal ngir yeesal njàng mi.
Waxtaan naa ak ñoom ci recommandation yi nga xam ne autorités yi jox nañ ñu ko, ñu jóge ci ministère pour ñu saytu ko. Waxtaan nañ ci saytu ko. En même temps aussi xool nañ ni nga xamante ne nii mënta ñàkk ba bu ëllëgee le 6 bu xale yi ñëwee mën a jàng. Loolu it dama ci anticiper woon ak comité de gestion bi, ñu xool li xale yi soxla comme ak enseignants yi, comité de gestion bi daal di ciy taxaw ba lépp yemb na.
Ngir mën a préparer li nga xam ne moom moo di année bu bees bi, ngir mën a permettre élèves yi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw ci jeudi bii ñu dëppmal, ñu mën a commencer li nga xam ne moom moo di njàng mi.
Ñoom la des te xale yi des fois parents yi ñoo leen téye ci kër gi par des fois duñu am fourniture wala seen sac du mat wala boog ñu nekk ci yeneen luy lijjanti, mais ñun pare nañ pour commencer ak ñoom fii ak ay fan yu néew.
Le 6 incha Allah bu ñu ñëwee danañ mën a tàmbale, parce que suba sax bu ñu dëkkoon tey xale yi mën nañoo tàmbale ndax ñun pare nañ. Waaw, ubbi tey jàng tey tradition la fii ci Mbaye Diop, ndax wax dëgg Yàlla ubbi tey jàng tey dafa nekk loo xam ne dañ koy accompagner, maanaam dañ koy gunge. Gunge bi nag doo xaar ba jour ouverture nga door ko gunge, mais da nga koy gunge balaa mu ñëw.
Ñoom directeur d'école yooyu nag ne nañu bu ñu sañoon ren li nga xam ne moom la ñuy wax zéro perturbation mu am ci école yi.
Ñu daw nag ba Thiès. Foofu tamit ñoom jàpp nañ ne dinañ ubbi tey jàng tey. Proviseur ya nekk ca lycée yu benn dëkk ñaari gaar ñoom ñoo wax li ni mel. Lu ci mën a am moom mooy ne ñi nga xam ne ñoom ñooy service régional bu hygiène, ñoom tàmbali nañu sax désinfecté lycée ya nekk ca Thiès. Dañ ciy ànd ak Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ubbi tey jàng tey, loolee le proviseur lycée yi nekk fii ci Thiès bëgg. Proviseur bu lycée Amary Ndack Seck bu Thiès sàkk woon ci waa service d'hygiène ñu jàppale ko ci mbir mi, pompewaat lycée bi. Ngouda Thiam di proviseur lycée Ahmadou Ndack Seck bu Thiès rafetlu ko lool.
Xam nga ñun Yàlla dafa def suñu école bi dafa xaw a féete ginnaaw. Donc lépp mën naa daw dugg si ci biir école. École bu mel noonu nag su tëjoo 3 weer, nga xëy suba tijji ko, bëgg cee dugal ay xale, bëgg cee dugal ay prof, bëgg cee dugal ay parents, xam nga loolu wóorul. Te gis ngeen école bi ni mu demee. Donc suñu amee service d'hygiène mu ñëw ànd ak ñun dugg ci ruq yépp fépp ñu sécuriser ko, vraiment loolu duñ def lu dul sant ci. Ci suñu wàll, lépp loo xam ne waroon nañ ko jël ci matukaay pour que élèves yi mën a commencer le premier jour su école ubbee, alors jël nañ ko.
Waa service d'hygiène geetaru indi seeni matériel di dugg ci lycée bi di pompe. Lii de chef régional bu l'hygiène bu Thiès di capitaine Idrissa Ndiaye ne nag lii lu leen war la te dañ koy wëyal ci lycée collège yi nekk ci Thiès.
École yi toog nañu 3 weer yoo xam ne dañ leen tëj. École yi nga xam ne tëjuñu leen sax, am na ñoo xam ni donc comme ndox mi dafa nangu woon seen kër, am na ñoo xam ne dañ leen jël yóbbu. Dañ ne service d'hygiène lu gën a am solo mooy que balaa ñuy delloowaat élèves yi si bërëb yooyu, que ñu fexe ba pomper bërëb yooyu. Donc loolu moo tax ñu ñëw fii tey si lycée Serigne Ahmadou Ndack Seck bu Thiès, tàmbale liggéey bi nga xam ni war nañ ko def si 600 structure scolaire si région de Thiès, mu nekk ay école privée wala école publique, mu nekk ay lycée, nekk ay CM.
Chef d'établissement yi nekk ci Thiès ak waa service d'hygiène ñi ngi sàkku nekk ci kuréel yi ndaw ñi ak ASC yi nekk ci quartier yi ñu jóg gunge leen ci xeex, fexe nag ba bàyyi l'école yi, dindi ñax mi ngir yombalal leen seen liggéey.
Ki nga xamante ni moom moo jiite COSYDEP, moom nag lu mu bëgg mooy ñu ni mu ni ñu daal di soppi cadre bi nga xamante ni foofu la xale yi di jàngee, ndax nag école yu bari dañoo màgget. Soo demee sax si yenn école yi doo fa gis gaanuwaay, te yooyu nag jafe-jafe rek la mun a indi ci wàllu njàng meek njàngale mi. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Mbow ma nga waxee yi kàddu fële ca Fatick, fekk nag mu demoon ci campagne bu ñu tuddee non.
Vacances pour l'école, dañ ci ànd ak Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Xam nga, école dafa war a nekk bërëb boo xam ni bu xale bi yeewoo day am cawarte dem fa. Ñun de bi ñuy jàng l'école noonu la woon, ndax xëy na ni mu bindoo am na ay fleurs, am na ay dessin, ba da ngay yàkkamti génn kër ga dem ci l'école ba, pour xam ni l'école du jàngalekat ak tableau ak craie kese, waaye li ko wër ak ni mu bindoo dafa nekk loo xam ni dañ cee war a gën a def ay jéego. Mooy waral ñuy wax chaque fois gouvernement du Sénégal ne ko lépp loo xam ne jëm na ci manquement yi am, mooy jàngalekat yi manqué ba tax yenn classes yi di fees ba xale ba waajuram di ko obligé jëlee ci école ba yóbbu beneen. Loolu dafa nekk loo xam dañ ko war a faj. Table banc yu manqué, chaque at ñuy dégg même coow loolu, war nañoo décider ni 2 at yi kenn dootu fi waxati wax table banc et cetera. Donc classe yi manqué ba ñuy dugg ci abri provisoire wala di tëj sax ay classe, war nañ di am planification bu ñuy permettre ñu mën ko di résoudre. Donc école dafa war a nekk foo xam ni boo fay dem mbégte nga fa war a demee, parce que da ngay xam ni xam-xam nga fay amee, jikko nga fay amee, réussite aussi nga fay amee. Loolu donc moom mooy li war a loolu. Mais loolu tam pour faj ko, il faut ñu joxaat gëdd académie yi ba nga xam ne kilifa yi nekk ci gox-goxaat yi, ñoom ñi nga xam ne am na ay jafe-jafe yu particulier yu nekk ci seen gox-goxaat, ñu mën a am doole, am moyen, am pouvoir indi yenn correction yi nga xam ne moom lay laaj.
Politique laata nag ñuy wax wàllu loi boo xam ni dafay amnistier ñenn ñi ña nga xamante ni ñoom nag am na ñi nga xamante ni ñu ngi fekk baax wala bokk ñi nga féete ci biir Sénégal. Lu ñu bëgg ñu ni mooy ñu daal di fi jëlee loi bi nga xamante ni moom nag mooy yeesalaat wàllu hydraulique rural. Ñoom nag ñi ngi amal benn, nee nañ dinañ jébbal benn mémorandum président groupe parlementaire ya nekk ca Assemblée nationale. Bu ko defee ni ñuy privatiser forage yi ñu jëlee ko fi. Dañuy dem Ndangalma, féete ci département bu Bambey, ànd ceeg Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Njàmbat li teg nañ ko yooni yoon ci loxoy président de la République, mais ba fii amaguñ saafara. Askan wi yeewoo ci dëkku àll yi, li ñu bëgg mooy ñu xoolaat loi bi nga xam ne moo soppi nu ñuy yore ndox mi ci dëkku kaw yi.
De la même façon que président de la République jël décision ne day delloo ñenn ci askan wi di ay politique seen ak ak seen yelleef, waa kaw gi tënku ci l'Union du monde rural ñoo ngi koy wax ne de la même façon que muy xalaat delloo ñële ak seen ak ak seen yelleef, ci anam boobu mu delloowaat kaw gi seen ak ak seen yelleef ci ñàkk ndox mu sel, ñàkk am ndox ci ak doyadi, waaye tamit ci ak facture chère. Te loolu li nga xamante ni moom moo leen ko xañ mooy benn loi boo xamante ni moom laa leen wax 2014 13 du 28 de 2014.
Sénégal nag am doxalin bu bees ci wàllu politique, mbir yépp soppeeku fi mu nekk nii, ba tax ñoom ñu ne dinañ soppi doxalin.
Ñu daje tey pour mool li ñuy wax benn kayit bu dëgër. Kayit boobu dinañu dem ci groupe parlementaire yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkat ci 14e législature Assemblée nationale. Kenn ku ci nekk sa président ñu jox la ko loxo ci loxo. Pour loi bii nga xamante ni loi buy cinquième loo askanu kaw ñu mën ko faxas.
Mémorandum bi ñu nar a jox député yu bees yi, ndax dina am njeexital ci li ñu bëgg? Dara wóoru ci. Li ci wóor mooy askan wi nga xam ne ñoo nekk ci dëkku àll yi, fu mu nekk nii ndox nin ko yore sonal na leen lool.
Dañuy dem Pout, nekk ci département bu Thiès. Am na fa benn usine boo xam ne nee nañu dafay defaraat ay batterie à plomb. Ay dégâts yu bare nag la fa indi. Moo tax askan wa dëkkee ca Njaaxat ñoom tey jii génne nañu ca mbedd ya ngir ñaawlu loraange yi nga xam ne usine boobu mu ngi koy indi ci seen diiwaan. Dañ ciy déglu Mohamed Dione, yor kàddu askan wa, ci micro Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñun nag suñu mbébét ak suñu nakar ak tamit suñu njàkkare ak suñu tiitaange moo waral daje bii ñu def tey. Dëkk bii di Njaxat Madara, population bi sonn nañu, feebar nañu, tàyyi nañu, parce que usines yi ñu wër yëpp ay usines chimiques la. Ja plastique mu ngi nii suñu ginnaaw, même pas 100 mètres, di ñu xëpp toxique boo xam ne bu guddee plastique bi muy lakk dañ koy noywaat ak suñuy doom. Dëkk bi am na ay tuberculose, am na ay cancer, am na ay diabétique. Man mii di wax ak yéen rek damay élever, damay maraîcher, damay bay. Tool laa mu ngi nële, mais ren li ma deelee ci ginaar ak jur xaw ma nu mu toll. Plus de sept bëy deele naa ko même pas 2 semaines. Vétérinaire yi boo ñëwee wax buñ ko rayee ginaar yi, autopsie xol bi, da ngay gis ne xol bi de poumon yi day ñuul kuk. Ñun nag ñuy woo état bi ci lii, di ci woo Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga ñëw dimbali ñu, taxawuñu ci lii ñu nekk, parce que suñu doom yi sonn nañu, xale yaa ngi feebar, mag ñaa ngi feebar. Li ñu bay ren sax mënuñu ko jëriñoo, li ñu bay lépp a laq. Te usine bi, population bi fi nekk amuñu feneen fu ñuy dëkk.
Fii rek la ñu am, Njaxat Maadaara gii la ñu am. Du ñu ay étranger, mais nan la étranger mu ne jógee beneen dëkk ñëw di lor doomu dëkk bi? Usine bi ay étranger ñoo ko moom, ba pare bëgg a lor ñi nga xamante ni fii mooy seen cosaan. Ñëw nañ fi sax ñoom ñëpp, même borom usine bi ñëw na fi. Ñu woote fii ndaje, ñu ne ku d'accord ci usine bi na wax, ku d'accordul na wax. Ñu bind ay papier jox leen, kenn d'accordul. Dëkk bi du góor, du jigéen, du mag, du meer, kenn d'accordul. Bugguñu usine bi te bugguñu mu samp fi te bugguñu mu continuer parce que mu ngi ñuy lor. Amaluñu benn intérêt usine bi lu dul du ñu jox ay feebar. Bii mooy ñaareelu daje ñu di ko def, te nag bu yàggee xamul fu muy mujjee, gàddu suñu yet fajal suñu bopp, parce que duñ fi nekk di dee de usine bi dox duñ ko def.
Tey jii ñuy célébrer wàllu dëkkuwaay ci àdduna bi yëpp. Fii ci Sénégal, ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme nee na moom comprendrewul ana lan moo tax SNHLM ak ñi ko ñi waa SICAP teewuñu ci cérémonie ba tey jii. Moom mi nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Seydou Sow nee na li mu bëgg mooy bu journée bi amatee ñëpp dugal ci seen loxo. Te itam sax nee na politique yi nga xamante ne réew mi wala état bi teg na ko ngir yombalal nit ñi wàllu dëkkuwaay, dinañ ko saytu, dinañ ko évaluer. Dañ ciy ànd ak Alassane Ba ak Diafara Ba.
Jëwriñ ji li mu bëgg mooy ñu bañ a nëbb li nga xamante ni moom mooy dëgg ji. Li muy njëkk regretté moom Abdoulaye Seydou Sow mooy amal journée bi ni mel te yenn ci ay direction teewuñu fi.
Wax naa léegi directeur général de Amadou Thiam, ma ne ko gisuma fi SNHLM, gisuma fi SICAP, war nañ fi nekk. Et aussi dama bëgg journée mondiale bu ñu koy defati l'année prochaine, ñu def ko dans un cadre beaucoup plus inclusif et beaucoup plus partagé, parce qu'il faut pas aussi que ces journées là ñu def ko en catimini dans un salle clos, alors que les principaux acteurs duñ fi fekkee xam décision ñu jël ñu doxale ko. Mais bu fekkee ni ñii dañuy doxal fële, ñii dañuy doxal fële, réew mi du mos a dox. Il faut que nit ñi di mën a li nga xam ñoo bokk liggéey bi, comme acteurs yi fi nekk bàyyi seen yitte yam ñoom ñëpp. Mais mënuma comprendre que ay directeurs généraux yu nekk suñu ministère bañ fay ñëw. Loolu moom il faut ñu xam lan la, parce que man samay laq-laqal amu ci, man damay bëgg lu leer nañ.
Bëccëg gi tey ñu jagleel ko lépp li nga xamante ni mu ngi jëm ci wàllum dëkkuwaay, mu tombek at wi itam ñu nemmeeku ay bâtiment yuy daanu. Jëwriñ ji jàpp ni faaw ñu weesu statistique yi ñuy joxe, ñu jublu ci ay mesures.
Li ma xayma daaw bu ñuy def journée mondiale de l'habitat, am na ay bâtiment yu bëri yu daanu woon. Tey itam bu ñuy def journée mondiale de l'habitat, am na ay bâtiment yu bëri yu rey sax ay nit. Loolu tamit waruñu nekk rek direct ministère de l'habitat, de l'urbanisme, mu nekk rek statistique pour montrer des bâtiments qui sont tombés. C'est-à-dire chaque jour ñu ne tant de bâtiments daanu, mais il faut que ñu jël ay mesures, parce que suñu jëlul suñu responsabilité, bâtiment yooyu nekk bâtiment menaçant ruine, nit ñi bañ cee dëkk, mais bu dee amee am nañ ci responsabilité.
Jàpp na ni itam faaw ñu taxaw xayma politique yi nga xamante ni nguur gi teg na ko boobu ba léegi, depuis loi d'orientation sociale jëm ci wàllum dëkkuwaay, yéexte gi ñu nemmeeku ci exécution yenn projet yi.
Parce que aussi nit ñi yomb na trop ñu signé ay convention ne mën naa lii, mën naa lii, bénéficier ci lu nga xam ne nguur gi moo ko jox ay jumtukaay. Mais boo ko gisee, boo ko xam xaymaa ci suuf, nga xool li objectif yi ñu waxoon, mu am ci ay tardement yu bëree bëri. Tardement yooyu nag war nañ koo xayma ci ñun la ou bien ci ñoom la ak ci fan la nekk, ñu xool naka lañ koy defee ba mbir mi leer. Parce que réew mi nekkatul dara lu ñuy nëbb. Mais bu fekkente dañ jël engagement ne ñoo bëgg 100 000 logements ci 5 at, ñu war a am au moins 20 000 logements, buñ ko amulee war nañ xayma lu tax amuñu ko.
Mu ngi sàkku ci secteur privé bi mu gën a wone volonté. Ñu fàttali ne thème ji ñu jàpp at wi mooy ñu moytu bépp écart, bañ a bàyyi kenn ak benn endroit itam de côté.
Doomu Sénégal yi nga xamante ni dañuy faral di faatu Amérique wala Canada te ñuy am jafe-jafe lool in delloo si seen néew fii ci Sénégal, ñi nga xamante ni mooy Fondation Cheikh Ahmadou Bamba, FONCAB, moom nag bëgg na bu dakk. Moo tax na daal dinay tëral benn programme bu mu tuddee Adiyatu Rahma. Am na itam yeneen action yoo xam ne bëgg nañ ko amal ci yeneen i wàll. Dañ ciy ànd ak Pape Balla Gueye ak Talla Samb.
Ci nu doomu Sénégal yi ca biti réew, foofee ca États-Unis ak Canada, doon loo xamante ni lu soxal la Fondation Cheikh Ahmadou Bamba mi dajale lu tolloog 43 daayira ca Amérique du Nord. Gannaaw lu jege 8 at bañ ko door rek léegi, bari na ci ay programme yoo xamante ne nas nañu ko ngir daal di jàppalante, waaye tamit bés bu kenn ci ñoom wàccee liggéey, indi bi fii ci biir réew mi du doon yi jafe-jafe. Serigne Fallou Samb, njiital FONCAB, di présenté programme bi di Hadiyatu Rahma.
Hadiyatu Rahma la ñu inspiré bañ def loolu nag mooy li mu wax ci début bi, mooy jafe-jafe yi daan am. Dañ daan dégg léeg-léeg nit am génn àdduna, kenn xamu ko, nit ñi am jafe-jafe ci nan la ñuy def ba mu dellu. Lu mel noonu nag la consul daan contacter état Sénégal pour ñu jàpp ci kooku mën a dellu. Mais bu dee moom bokk na ci benn organisation ci yoonu murit, kooku moom état mosu ci participer ci lu ñu xam.
Bari ci ay yëngu-yëngu ci wàllum social goo xamante ne def nañu ko, bokk ci fexe taxawal ay kër Serigne Touba, may ay garab, waaye tamit fexe lépp luy mbindum Serigne Touba Xaadim Rasoul ñu daal di koy gën a ñoŋal. Membre fondation bi nag ñuy xamle ne taxaw nañ ngir daal di jàppale xalif général des mourides ci bépp projet, rawatina ci wàllum ndox mi nga xamante ne bokk na ci li ko gën a soxal ci diwaanu Touba.
Yoonu murit ni muy faral doxe mooy lépp lu xalifa bi song rek, murit yëpp dañ koy ànd ak moom. Waaye ci niveau fondation Cheikh Ahmadou Bamba, comme ni nga ko laajee, suñ yéenee ak suñ yitte mooy lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko mu jëm ci dëkk bi, fondation bi am ci taxawaay bu mat sëkk ci ni ko sëriñ bi bëggee.
Ànd ak ñëpp ñi nga xamante ne lay liggéeyal ci fondation Cheikh Ahmadou Bamba, kilifa gi nag jot nañu daal di jëbbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou adiya goo xam ne toll na ci 70 million ci suñu xaalis.
Dañuy dem Kaolack. Foofu nag am na ñoo xamante ne ay leader politique lañu. Ñi ngi woo njiitu réew mi nag ñu gën a mu gën a jox bopp ñi nga xam ni mooy ndaw yi nga xam ne ñi ngi bokk ci Parti socialiste nekk ca Nioro, te nag dara ñoru leen lu dul ñu ni liggéeyal parti bi, te itam am nañu sax ay résultats. Moo tax ñu ni mérité nañu ñooñu ñu daal di leen motiver, jox leen ay poste de responsabilité. Dañuy déglu ki yor seen kàddu, Ali Mané, ci micro Ousmane Dem ak Fally Gaye.
Débat bi mooy dañu am ay cadre. Waxuñ ne ñëpp mën a nekk ministre, ñëpp mën a nekk DG. Suñu maire yi, tranche d'âge bi 35 ans la. Dañu bëgg président gëstuñu, responsabiliser leen, ñii ay direction, ñii ay PCA, ñii ay chargé de mission. Loolu la ñu bëgg parce que askan wi moo soxla loolu, te ñun duñ fàtte askan wi. C'est un combat nag. Combat bi mooy du ñu accepter Sénégal. Parti socialiste la ñu bokk, patrimoine la. Senghor ko fi defoon, Lamine Gueye. Donc mag ñi nañu xam seen place, conseil ñu yem ci loolu. Mais ministre du fonction, xanaa amul leneen ci àdduna bi. Ñun nekkuñ ministre 10 ans, mais ñu ngi sant Yàlla ci la ñu gagné. Ñu dénk la parti 10 ans dans la région de Kaolack, mënoo jël benn maire ne socialiste maa ko def maire wala conseil de ma ne loolu c'est un échec. 10 ans la ñu fi def, du ma tudd seen tur. Benn mini forage mosuñ ko def dans le département. Nañ ma wax mini forage. Te fii problème bi ñu gën a am mooy problème mu ndox. Soxna su koy xam na ko, te dinañ ci taxaw. Fii di ngeen am forage, di ngeen am courant bu doy. Seen i député moo leen bu benn ministre taxaw ne moo leen ko indi. Heure bu indee projet Nioro bokkuñu ci, duñu voté seen ki. Ñun li ñu bëgg, waxuñ ne dinañ am lépp, mais nañu gouvernement bi gëstu. Suñu gëstuwul, te wax nañ ko président Assemblée nationale, Nioro nit ñi dañu sonn, te lépp am na fi, ndox maa ngi fi, suuf saa ngi fi.
Ci loolu ñuy wax stratégie nationale portuaire bu Sénégal, Agence belge de développement daal dinay amal nag waxtaan bu mag boo xamante ni daal ñëw na ci fànn yu bari, ànd ceeg ndaw yi. Luñ ci jublu sax ñu ni mooy xeex ñàkku xëyu ndaw yi. Lu ci mën a am ak ay leeral, dañ ciy déglu ki nga xamante ne moom mooy Massamba Achille Edouard Guèye, directeur général de l'Agence nationale des affaires maritimes, ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
Passé nañu saytu état des lieux, mooy li fi nekk. Xool nañu lan la ñu war a, naka la ñu war a organiser woo. Bu atelier bii ñëw, incha Allah, dinañu commencer nag ñu distribuer rôle yi. Mais fi mu nekk nii, ñaari pàcc rek la ñu génneegum. Dañu war a am autorité boo xam ne mooy def régulation. Consultant bi ci variante yi mu présenté, juróom la woon. Ñu jël juróom yi yóbbul ko borom réew mi ci conseil des ministres. Ministre bi fi ne woon yóbbu ko, génne fa bi nga xam ne nii moom la wax ñu def ko. Boobu nag dafay am benn agence maritime et portuaire mooy def lépp luy régulation, mais lépp luy port, gestion port, exploitation port, bu boobaa benn autorité moo koy def pour port public yëpp, port yi nga xam ne état bi moo ko moom di leen di ko kii. Bokkul nag ak pàcc bi nga xam ne dañ koy bàyyeek port privé yi. Li ñu ci ut, finalité bi, ñëpp xam nañu yéene bi président de la République, monsieur Macky Sall, am ci xëyu ndaw yi. Jéego yi mu ciy def am na solo lool, mais li ñu ci gën a def ñun focus mooy ne dafa jël xam-xam ak capacité liggéey, muy capacitation ndaw yi, ñu koy wax employabilité, mu jiital ko. Ñu ngi def ay jéego ci formation. Bu ñu paree formation boobu, liggéey yi nga xam ne ak koom yi nga xam ne dina juddoo ci pétrole bi ak gaz bi, mais ak transport maritime tout court, Dina may jeunes yi ñu am liggéey bu bari.
Jeexale wàllu basketball, Coupe du Sénégal, jàppale ne ville de Dakar moom moo gagné trophée bi. Leeral yeeg Pape Farañing.
Ci tàmbali bi ba ci njeexantal bi, ñoom ñoo dominé bile final. Jigéen yu ville de Dakar nag ñoo ëppoon doole lool waa Debalok. Wàllu expérience nag joué na ci bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk coach Libaas Faye yi, ñoom bi mooy seen final bu njëkk.
Équipe bu expérimenté la donc en tant que équipe, mais am ay joueurs yoo xam ne tamit dañu am expérience, yàgg joué ay final ak yëpp. Donc mu nekk équipe aussi tamit équipe bu xaw a bu complète la par rapport ak suñu équipe, xam nga. Donc bi ñu ñëwee nag di jouer, donc préparé nañu match bi, final bi convenablement. Mais malheureusement li ñu préparé woon yëpp, xale bi ñu ñëwee dafa mel ni daal donc dañ leen defal benn lavage cerveau. Donc on n'arrivait pas, mënuñu woon li ñu liggéey, mënuñu ko jouer. Xëy na dañuy xalaat ni peut-être xëy na lu mu nekk seen premier final la, dañuy nekk en euphorie. Boo leen di expliquer lii, seen xel mu ci final bi ak tout ça, donc manque de concentration ak lépp daal.
Ñetteel bi yoon ñuy tegle di jël Coupe du Sénégal ak championnat, waa ville de Dakar nag di dëggal bu baax ni ci jigéen ñi ñoo ci ëpp doole.
Secret bi mooy dañuy liggéey en famille, ensemble, en groupe, en équipe. Pendant des années ñuy liggéey en équipe pour mën a agsi ci niveau bi ñu agsi nii. Donc sant ci Yàlla, xam ne que liggéey rek moo am, lu xus amul. Je pense qu'on a travaillé très dur cette année, ces années passées. On a travaillé très dur en équipe pour arriver à jouer les grands rôles au niveau du basket. Donc ça va, alhamdulillah. 2, 3 années successives, on gagne le championnat et la Coupe du Sénégal.
Final boo xam ne nag kii di Kouna Ndaw wane na ci boppam bu baax, ndax moo ëpp lu mu ci dugal, 22 poñ. Moom sax moo nekk joueuse bu gënoon xarañ ci final boobu, ñu naan ko MVP. Looloo tax naataangoom yi daal di gagné 67 à 55.
Di leen gërëm, di yemal yem ak yéen fii ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, Sarah Cissé dina fi teew pour le 20h et je reviendrai juste derrière pour la seconde partie de Soir d'Info. Merci.